شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine 18 ci Shaabaan, muy weeru baraxlu, di juróom-ñetteelu weer ci atum 1446 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 17 ci weeru février ci atum 2025. 18 bokkul ci lim yi fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci altine ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. Altine ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma àjjana te musal ma ci sawara. Allahumma inni asaluka aljannata wa astajiru bika min annaar. Allahumma inni asaluka aljannata wa astajiru bika min annaar. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mi ngi nettali ci li nga xam ne moo daan bàyyi ko ci boroomam mu tedd mu kawe mi. Suñ boroom di wax ne: yéen samay jaam, dangeen di juum guddeeg bëccëg, man may jéggale bàkkaar yépp, kon dee leen sàkku sama njéggal, ma di leen jéggal. Xadis bi Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fi ma yurawihi an rabbihi azza wa jal: yaa cibaadi innakum tuxti'uuna billeyli wannahaar wa ana axfiru dunuba jamica fastaxfiruuni axfiru lakum. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6h15, juróom benn waxtu yu tegal 15 simili. Tisbaar 13h48, benn waxtu bu tegal 48 simili. Tàkkusaan 16h48, ñeenti waxtu yu tegal 48 simili. Timis 19h14, juróom-ñaari waxtu yu tegal 14 simili. Gee 20h25, juróom-ñetti waxtu yu tegal 25 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee soowu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saloum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h30, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili, di so 19h10, juróom-ñaari waxtu yu tegal 10 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.